17 ci weeru koor ci la yonente bi salallaahu alayhi wa sallam doon xare Badar, waaye tey jii 17 ci weeru koor ci la fondation 221 jug ngir xare ko ci askan wi. Fondation 221 di kuréel gu ñëpp ràññee ci dimbali askan wi, rawatina néew ju doole yi. Bis bu njëkk bi ñu tàmbali ci weeru koor wi, ñu jëmal ko ci dëkk bu sell bee di Ndindi ngir dimbali néew ju doole yi nga xam ne ñoo ko fa yittewoo. Waaye fi jamono tollu laajul dajaloo bi, moo tax ñu soppi seen doxalin ngir def ko ay porte à porte, jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ngir ñu jàppandikoo ko ci weeru koor wii.
Tey nag, comme niñ ko baaxoo def chaque année ci weeru koor, buñ ci tollee dañ doon ñëw Ndindi ak gox-goxaan yi ko wër yëpp, indi fi ay ndimbal. Ren nag mu nekk benn contexte bu particulier. Contexte bi mooy maanaam jàngoro dafa am ci dëkk bi, xaw a sonal askan bi. Moo tax boo nemmee ko image yi dana wuteeg image yi daan am, parce que bii nii dajaloo dañ koy bañ. Loolu nag bi ñu ñëwee tey dañoo wër Ndindi, indi fi ay ndimbal comme niñ ko baaxoo def chaque année. Tey ñi ngi dugg, ñi ngi fii ci buntu kër sëñ bi. Jóge nañ fi, demoon nañ ci yeneen gox yu nekk fii yëpp, joxe nañ fi 70 ménages, maanaam 70 familles yoo xam ne tey jox nañ leen ñun lu ñu mën a ndogoo. Te ren également dañuy demaat comme ni ñu ko doon defee, dem Mbàkke, demaat ci yeneen gox yi ñu doon dem yëpp. Déjà soo xoolee démb waa Côte d'Ivoire, fondation bi def na fa ay comme li ñu def fii tey ak anam bu mucc ayib, comme ni ñu ko doon defee chaque année. Loolu également mu nekk dolle ko, parce que bu ñu xamee fondation bi daawul nekk def extérieur, mais ren comme Yàlla dafa def tey ñu tàmbali foofu, di ñaan Yàlla loolu gën a yokku, ñu yaatal ko yeneen gox yu bëree bëri. Fondation moom lam baaxoo woon def démb ak tey, tey la gën a taxaw bi ko nit ñi gënee soxla, ndax jàngoro ji nga xam ne dafa wër àdduna, bu ñëwee nit ñi dañuy soxla ndimbal, soxla ku leen taxawu. Fondation bi tamit ne da ci bay waaram, donte joxe na ay masques yu bëri moom tamit Dakar ak yeneen dëkk yu bëri joxe na ay masques, muy ñaaxaat askan wi ñu gën a farlu, gën a respecter les mesures barrières, ndax jàngoro la joo xam ne dugg na ci dëkk bi te soxla dafa nësaxal économie bi, te lu mu gën a yàgg économie di gën a metti. Donc lu mu gën a gaaw a génn mu gën a gaaw a am njëriñ ci askan wi. Donc ñu ngi ñaax ñëpp ñuy takk masque yi, di respecter distanciation sociale muy 1 mètre bi, di raxasu, di wut ay gel di ko laal. Donc su ko defee Yàlla mën nañoo dimbali moom mi nga xam ne moo fi indi woon, mu jeexalaat ko ci jàmm ak salaam. Donc moom tamit ni mu ko doon defee rek mu defar ko noonu. Donc ñu leen jox rendez-vous ci kanam, ñu demaat Mbàkke ak gox yi ko wër yëpp pour dimbaliwaat ñooñu.
Waaye fondation 221 yamul ci loolu, ndax ñoo ngi waaj beneen bis ëllëg fee ca Mbàkke Bawal ngir yeggale fa seenub liggéey.